Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 7 fan ci weeru Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 7 fan ci weeru juillet ci atum 2022. 7 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñu def ci 10 fan yu njëkk yi ci weeru Tabaski. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: woor bisub Arafa, yaakaar naa ci sunu boroom mu far ci bàkkaari at mi wéy ak at mi dëgmal si. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: siyaamu yawmi arafata inni axtasibu ala llahi an yukaffira sanata allati baada wa sanata allati qabla. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 31 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 39 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili, timis 7 waxtu wu tegal 39 simili, gee 8 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili, di so 7 waxtu wu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.